Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Mu sant kilifa yi réew mi ci njiitu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak particulièrement le ministre de l'Intérieur. Ne Samba si woo na ko, dalal ko. Mel na ni li nga xam ne lépp bëggoon nañu ko, loo xam ne sa dawlu ko am, mel na ni defal nañu ko. Dëkk bi ak dal moo fi am, coow benn amu fi, te loolu la ko digoon. Neewoon na ko dara du xew, jàmm ak salaam ci ngeen di nekk, te noonu it la ko defee. Kon yenn jafe-jafe yi daa am sax daaw daaw jéeg, gis na ni ren moom yooyu amul. Kon nag ak cant ñeel na ko. Jërëjëf.
Kilifa yi diine yi ñu ngi leen kenn ku ni 10 nit, lu kilifa réer yi 10 nit, ñëpp respecté 10 nit yooyu nekk. Serigne Assane Fall mi Cheikh Ibra nag, te Cheikh Ibra yoon wi ñëw ànd ak mbooloo mu ëpp 100. Ba mu ñëwee ñu bëgg limité, ñu ni 10 la ñu waxal. Sa wajuru baaxu Cheikh Béthio Thioune Mouride Salih, te boobu mi ngi sol yére tubaab, nekk administrateur, bokk te ñuy atte njëriñ di fa liggéey Sëñ Tuubaa. Cheikh Béthio Thioune daal ni bëreet ni ah, kii nag Cheikh Ibra Fall moom kenn du ko limité, kenn du ko limité. Xoolal jël engagement sëñ Saliou, xoolal loolu mooy jaayante na président Senghor a ngi toog. Kii ne photo baa ngi nu ne photo baa ngi xoolal Cheikh Béthio ànd ak Sëñ Assane Fall mi ngi nii, sëñ maam Cheikh photo baa ngi. Loolu mooy dëgg. Daal ni kenn du ko limité. Sëñ Saliou Thioune engagement ba, sëñ Abo engagement ba, bu yàlla taxul mën nañ kaa dàq Cheikh Béthio Thioune, waaye jaral na ko. Ndax président Senghor a ngi ci tribune bi toog, sëñ Assane keroog mooy mujj ñëw. Président Senghor a ngi toog, premier ministre ngi toog, ministre yaa ngi toog, député yi toog. Cheikh Béthio Thioune jël engagement boo xamante ni wutatu fa gëneen kilifa bu dul Cheikh Ibra Fall. Daal ni lii mën a am, nañu bàyyi mbooloo mi sëñ Assane Fall ànd ak ñëpp ñu dugg, mbaa ma tas mitin bi, ndaje mi jeex. Nga xam ne li mu naral indi bruit rek la naral rek, bruit yëf ya jeex. Ñu ne ko na ñëpp dugg, sëñ Assane Fall ne yoxoos ànd ak mbooloo ma, ñu ne mës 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 ba tànt ba fees. Kon ci lii fay bor la. Barki démb rek laay wax, ndax Cheikh Béthio làqu nanu waaye soriwunu, làqu nanu waaye soriwunu. Moo wax sëñ Alaaji Fall ni ko Sëriñ Assane Fall ëpp soxna ban bi sama ndey bin fi bàyyi ko nag waa ko ñaanale Sëriñ Assane Fall ma ko jox. Kon ànd bi daa yàgg, yéen a gën a yàgg. Kon nag Mbàkke, cérémonie bi ku ne am na ci kàddu. Takku ñu ne yaa moom nag yi wuroo ñan aw lakku. Kon nuyoo baa ngoog ci lan ak cant ak ngërëm ak ñaan.
Te ku ñu gërëm, ku mu gërëm nga am gërëm. Te sëñ Amdi Khady Fall am na gërëm. Te sa maam ji baax ja moo wax ni riddan wa rahmatan min Allahi badi xayra min ad-dunya wa ma fiha jami. Am àdduna bi ci biiram, am ngërëmul Yàlla bu gën. Kon su wajur bu baax wi nga xam ne ngërëmul kese la di sëñ Cheikh su fi yeblee sëñ Amdi Khady Fall di ngërëmul kese yeble fi ngeen teewal fi seen maam ji baax ji ak seen wajur wa Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké. Bis bii ni mu toll bu déwénee Yàlla boo mat asakay déwén. Bis bii Yàlla boo mat asakay déwén, yal na ànd ko fan ak wér ak xéew ko sax daj barkab Kawsar. Yaa rabbana habli bi akil kawsar min al hayati wa ujuri kasir amin.
Dañoo bëgg am, dafa am oto waxal double A. Sa ñëwoo sa bàyyi nag bi mu ñëwee daal mu wax ba muy dem daf ko ni dalalal sa xel, ubbi naa bis bi, lu fi laay am tey aaju bu ñëwee na ko fas, bu génnee dajeeg moom. Te 45 la sëñ Fallu toog ci xalifa gi ni kuur ba ndang rafle meng jiba muur da sa sas ba ndang juróomi sooroon sax fan wu ni wani tamit ko fi. Waaye la ca sa ñëwoo teg, xam nga lu tax ma ñëw? Sëñ Saliou ni ko lu tax nga ñëw? Mun ko sëñ Cheikh Saliou sa mag ju baax ji nga xam ni aw ma lu muy moom, ak fi ma féete ak ni ma sëñ Cheikh bëggee ak ni ma ko gëmee moo tax ma ñëw. Ma ne ko Mbàkke, yow kat ndokk bi nga ñëwee, sa baay moo feeñal sa maam, sa maam moo feeñal sa maam, sëñ Fall sa baay moo feeñal Cheikh Rafal bi jumaa ji yeggee moo ni sooroon bi ku xam nu mu tudd ku ne wax mu ni lampa ngoo. Waaye Cheikh Rafal sa maam nag mu jur sëñ Modou Moustapha Fall, mu jur sa ndey, moo feeñal sëñ Bamba sa maam. Sa baay feeñal sa maam, waaye sa maam a feeñal sa maam. Kooku mooy sëñ Abo Falilu Xaadim Brim Mamar Sëñ si ba bari suñu sëñ Mbàkke maar bàkkul yëkkati sa loxo Madina Salaam, yaa ci gënu gan. Yow la waa kër sëñ Bamba gane, yow la waa kër Cheikh Rafal gane, yow la yoon wi gane. Saliou yëkkati sa loxo Madina Salaam, yaa ci gën gan, yaa ci gën gan, yaa gënu gan, yaa gënu gan, yaa gënu gan, yaa gënu gan de, yaa gënu gan. Léegi nag ñu toog tuuti ndax jëwriñ ñi ñëw ñi ngi yegsi nañu daanaka, waaye am na lu sëñ bi bëgg a waxtaan ak yéen ndax kii toog mooy nag bu sañoon day toog ba fajar, waaye nag doy di waaye jëwriñ ñi tàmbali nañoo ñëw. Léegi kon mel na ni ñi ngi ñëw Mbàkke ala ko jàpp ndax nag li la gane si ne boo muy tuur rek jaxasoo. Bu sëñ Tuubaa ñëwee maam Cheikh Rafal ñëw ne day mat sëkk ne loolu ku mu doy mais xaw ma lu lay doy. Ne kon moom la ma bëggoon am naa ko ak taalibe rek kama ñor, sëñ Tuubaa rek laa bëgg. Ne sunu waajur ki waral bis bii dajeem ba ak Serigne Saliou ma sa maam yow mii toog neewoon na bis bi moo jur bisi cant yépp ci moom, ndax mooy bis bi nga xam ni ci la ko Serigne Touba jël si boppam. Bis boobu ci la doon am murit, ndax moom day nitu cosaan la woon fii Malicounda kër Sambala fi la gane àdduna. Loolu taxoon mu bëgg ko. Bàyyi kuli cuun moo Sambala bi ñoo doon ànd, mu ànd ak magam dem ca tool ba di liggéeyal baayam, di waajal ab tool.
Muy wax ci coor.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.